Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ci biir label yi. Maa ngi leen di kontaane, di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di naan ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Di ñaanal ñi nga xam te ni ñoo nekk ci lal ci prison yi, Yàlla mi nga xam te ni moom liberté, Yàlla na Yàlla libéré. Ne noonu laa koy ñaanalee suñu way dawlu yi, bépp néewu jullit, ñu ngi ñaan Yàlla mu yeesal yërmandeem ci ñoom. Aïcha, toujours contentement lay doon toog di leen présenter li nga xam te ni moo ëmb làmb, champion yi, révélation yi, actualité ak axlu làmb. Nee naa leen Ndiaye Production moo ñu woo arène nationale ci diggante ki nga xamante ni mooy Diop 2 ak Mor Kankang. Nee naa leen spécial bi ba tey génn fi nga xamante ni mooy yëmbal, muy ki nga xamante ni mooy appliqué bu benn barak ak ki nga xamante ni nii mooy doomu Pikine bi. Nee naa leen combat bu doy waar a ngi noonu, ndaxte ñaari champion dañuy génn biir yëmbal, mais toftal na ci làmb yu neex a neex. Ku ne xam ne ni Ndiaye mooy borom arène nationale, mooy borom jour yi, mooy borom bés yi. Bu yëngatoo dëkk bi day yëngu, waxuma laa mu dugg yëmbal teg fa loxo, texaat fa loxo. Grand combat ak spécial. Ay ca ñu seet si appliqué rek, xool nan la waajee li nga xamante ni mooy làmb ji ak lan lay wax ki nga xamante ni mooy adversaire am, ndax wax na yóbbante ñu waxtaanee ko. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax di la.
Woy, ñu ngi lay fay di wax a'uuzu billah, bismillah, inna waliyallah. Dañuy sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di sant waa kër Seex na Seex Saad bu rek ak waa kër Maam Rawaan Ngom, waa Paal, comme niñ ko daan defee saa su ne. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Ayca, ginnaaw bu ñu nuyoo ak mbokku internet yi ba pare, Fallou Ndiaye tëgg sa diggante ki nga xamante ne mooy Eumeu bu Pikine. Ñu gis ne làmb ji nee na moom coow moo tax ngeen bëre yéen ñaar, waaye du fi nga xamante ne moom fi la làmbam toll ci moom, palmarèsam lay waxee. Yow noo déggee loolu?
Waaw, bu ko neexee mën na wax ni coow la, mën na jàpp ni coow la, mais bu ñu bëree ba pare ba tàggali ko lay xam lan moo ñu boole woon. En général ñun suñu adversaire, xam nga ñu war a jël dañ ñoo jëlul. Moo tax moom maa ngi dégg benn interview mu wax loolu, mu nekkoon ñaari mbër yoo xam ne ñu leen war a jël dëgg jëluñu leen. Amaana nag ñun ñaar ñëpp ku si ñëw confirmé, xëy na après gars yi dinañ la mën a may chance jël la quoi. Waaw, dafa nekk jàmbaar, nekk der, ma seetaan ay combat am, ñu proposé ma ko, ma sawar si, te dafa ne am benn baat bu mu waxoon lu may répété toujours, bu mu wax, ma déglu benn interview am, affaire bu touché ma trop. Matar Ndiaye proposé ma combat bi, xam nga mu nekk wokkatu bu dajee geesu si lañ ko jëlee nag.
Bala may ñëw ci li mu wax mu touché la ba nga jël li nga xam ne mooy combat bi, mais palmarès bi yéen ñaar, actualité fi ngeen toll ak ampleur bi nga xamante ne moom làmb ji am na ko, ku nekk naan avancé, yan avance ñu duggoon nag appliqué?
Non, comme grand frère yu dëgër këcc yi rek, xam nga gars yi, waaw, mooy loolu. Gars yi bu ñu xamee ni fii dafa nooy dañuy tegg. Man waroon naa bëre si début saison bi bu yàgg, ku ne ñu ngi ñu doon contacter, xam nga, mais peut-être Yàlla si Fallou Ndiaye la ko jaarale pour taxawal ko. Di santaat Fallou Ndiaye bu baax, jeune la, xam nga, suñ nijaay la, suñ mag la, suñ lépp la. Waaw, ñu ngi góorgóorlu di bay waaram, di ko ñaanal journée bi mu am si réussir total. Waaw, ñun moom bu ñu ñëwee waa yëmbal dañ xam ni gars yi ñëw nañ te waaw, ñun moom dinañ ko fay ba wis ko. Waaw, ndax ñun promoteur mosuñoo tëggal làmb, amaguñ si dara, amour bee ñu si dugal ba tey ñun ñooy fay, mais làmb fayaguñu. Waaw, di wax na xelam dal daal, bu ñu ñëwee dinañ xam ni gars yi ñëw nañ, incha Allah.
Aïcha, boo ne ñi nga xam ne dañoo war a jël jëluñu, ne avancé ñi ngi ñu doon woo di ñu contacter, waroon naa bëri bu yàgg, da nga doon xaaraale Eumeu wala?
Non, xaaruma ko sax. Ñun làmb lañ fi nekkal, ku ñu proposé koo xam ne jaadu na. Man moom dafa am samay staff rek, ménagère bi day woo sama grand bi Ndemba Tarkinda, di ko jaajëfal. Gis naa nu muy sonnee si man depuis mbapat ba arène, musuta taaye chaque instant. Waaw, moom lay woo, mu woo ma, ma woo staff bi ne leen combat bi la ñuy proposé. Man awuma si dogal, dañ naan ma waaw, c'est confirmé, baax na, waxtaan ba juboo rek ñu jël. Noonu la ñuy bëree. Ñun amuñu kenn ku ñuy moytu. Waaw, bu ñu demee bay naree moytu kenn rek, waaw, dañuy tekk suñu làmb, na xam ne làmb moom looy gën a dem si kanam rek muy gën a metti. Noonu la demee.
Aïcha, soo nee dafa am lu mu wax mu metti ma tax ma jël combat bi, lan la la yóbbu?
Waaw, dama toog un jour rek gis dugg sama TikTok, yam si vidéo am muy wax ne fekk boobu mi ngi jógee suñu écurie la jóge woon, Yàlla suturaal ko. Mu ni diggante yëmbal Malika ba benn baraak, mbër bu fa yeewoo du ko daan.
Waaw, ma ne ko man waaw, kii moom mooy kan si dofi gars yi ne ma Eumeu Junior la. Ma ni non, mu wax loolu, ma xoolaat vidéo bi, xoolaat ko, affaire bi mett ma. Xam nga man bañkat laa. Même pas 2 semaines, Matar Ndiaye woo ñu, proposé ñu ko. Ma ne Ndemba, combat boobu noonu dañ koy valider, xaaral ñu wax ak staff bi. Gars yi wax waxtaan, man leen mooy loolu noonu, dama koy corriger, wane ni ko bu njëkkee woon si ñun, comme lu ko Pimpi di waxee rek, lu mu njëkkee si Tek Choc moo tax, mais bu njëkkee woon si ñun kon du yegg si borode yooyu noonu. Noonu la demee nag.
Aïcha, bu yegg si, bu njëkkee woon ci yéen du yegg ci bërëb yooyu noonu. Mais lan la dër bi, lan moo waral diggante Yëmbal ak Pikine demee noonu, surtout si Eumeu, parce que damay gis muy ciblé mbëru Yëmbal yi lu ci bëri bu baax. Combat boobu naka nga ko waaj?
Waaw, dër bi la, Pikine Yëmbal, xam nga te jamono ji Yëmbal làmb dafa deqiwaat. Boo nee Yëmbal, cuuju Yëmbal sax buy bëreet, waaye paay ak meer yeeg dëkk bi day yëngu. Noonu la demee. Te Pikine ñoom tamit, waaw, goxu làmb la. Mooy loolu moo tax képp kuy bëre rek da ngay bëgg a bëre ak mbëru Yëmbal yi, ndax làmb ji day doon coow, day jaayu. Waaw, léegi te Pikine ak Yëmbal moom, waaw, yàgg naa nekk dër bi, ay Pikine ak Yëmbal, Yëmbal jàmm gën feneen, ainsi de suite, ainsi de suite. Léegi làmb joj bu ko jëlee, te làmb ji da koo dépassé nag, mosut a jël làmb ju mel nii. Làmb ji da koo dépassé, te ñun xam nañ loolu, te ñun tamit xam nañ fu ñu làmb ji toll bu baax a baax a baax, xam nañ fu ñu war a yóbbu ak lu ñu mën a may yëpp. Ñu ngi siy liggéey liggéey boo xam ne bu ñu futteekoo, gars yi nañ xam ni appliqué bu doon ñëw ak appliqué bi wuute na trop. Waaw, dañ see daj ay coono yoo xam ne xam dalee entraîné ba léegi, war na alxuraan, lu may daj ci combat bi mosuma koo daj ci làmb. Mais noonu la làmb yooyu gën a dem ci kanam rek, waaw, muy gën di met.
Mu mel ni Eumeu dafa nekk teg fa jeexal, parce que làmb ji coow li ci nekk ak diggante xëccoo bi ci diggante ñaari supporters yi, coow li ci nekk lan la?
Yee, moom bu tegee jeexal, ñun kontaan bu ñu dajaloon 3 ans lañ dajji lépp, xëpp ko si booleeg avance bi. Kon bu tegee jeexal, ñun dañoo teg fande, soxlawuñ si dërëm làmb ji. Billaay, ay bor moo ñu topp, dañoo leb sax xëppaat ko si, di xaar làmb ji jàll, ñu jël suñu reliquat taf ko si. Lépp jaral nañ ñun bu ñu ndam bu nekkee fii ñu baare ko, deg fi ay xotti biteel lépp, foog nga jaar jàll jël ndam, dañ koy xotti jaar ko. Maanaam pour généraliser la rek, ñun lu ñu digal si làmb dañ koy def. Làmb la ñuy def, affaire ceddo la, affaire dëmm la, amul lu ñu siy ragal. Waaw, loo xam ne yaakaar nañ ni bu ñu ko defee dañuy am ndam, dañ koy def. Waaw, noonu la demee nag, te ñu ngi si tànk yooyu noonu, te buñ ñëwee rek dina xam ni ñëw nañ nag. Ins bii nii mooy loolu, comprendre daa am lu bëri lu ko réeree mbir nag.
Foofu laa doon dugg, lan moo ko réer? Boo nee comprendre ak xamuma ak genre yooyu, te ma di champion jógee ci Tek Choc, foog naa moo gën a yomb ci ay combat wam, parce que ay combat wam day xeex, day bëree, macha Allah, te dafa am rallonge.
Waaw, maanaam gars yi lu ñu koy wax, lu ñu koy dee ak lu mu yaakaar, loolu daa amul. Xam nga appliqué booy bëreek moom war ngaa pare lépp, war ngaa pare xeex, bëre, combat bu gaaw bu diire lépp, ndax ñun lépp la ñuy liggéey. Marchandise boo gis rek buy bëre rek am na écurie benn baraak koo xam ne ay général Malika, ay ñoom armée Marley Junior, xam nga ñoom Hercule, ñoom Bébé Tyson, ñëpp a ngi fa. Maa ngi manqué wuñ maanaam benn marchandise. Mooy wax kon lu ma la wax sànq rek, na waaj lépp rek. Ñun daal buñ ñëwee, comme que day xeex, day bëre, lam daan indil combat yu metti ya, loolu laa bëgg mu indil ñu ko, tegal ñu ko, ndax ñun amateurs yi dañ ni combat bi combat amateur la, te dañ leen a war a fay ba wis leen, jox leen seen àq. Waaw.
Mais noonu la, nee na ma jëli naa ko ni ko ki nga xam ne moom ngay dajeel, bu gaawee arrangé ko, bu yéexee arrangé ko, parce que gis nañ ay làmbam yu gaaw ni mu demee, gis nañ ay làmbam yu yéex aussi ni mu demee. Mais tenace bi nga xamante ni moo nekk ci bëri ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Junior, parce que day bëri condition.
Waaw, lépp liggéey nañ ko, lépp liggéey nañ ko, ndax ñun bu ñu jëlee combat rek, maanaam suñuy coach yeeg ñu ñuy encadré yëpp dañ leen di tegal làmb adversaire bi. Bu ko defee lépp lu muy liggéey rek, lu muy maanaam lépp lu muy bëree rek, dañuy wax nii la mënee, nii la tëlee, xam nga qualité am ak défaut am, lépp dañ siy liggéey rek. Incha Allah liggéey nañ ko daal, di waaj daal. En tout cas bu ñu ñëwee rek nañ xam ne appliqué ñëw na. Di ko wax mu bàyyi mbaraju bi nag, wax ju bari ji amul sens. Lu muy wax yëpp, bu ñëwee jour làmb ja na dëggal boppam, taxaw ñu jihaat. Waaw, ndax moom duma ko daan ko laa séq ak moom. War na alxuraan.
Ci loo ko teg?
Dama koy dum, non, dama ko mën, du ma moroomam. Maanaam manqué adversaire moo tax ma jël ko rek, ak coow lu bari nii nii rek mooy loolu noonu. Mais Eumeu du maag moom. Waaw, te moom bu tëddee wéet nekk ruqam moom kese, dina xam ne maag moom du combat. Waaw, lu ko gars yi di gëmloo nag, Ak lu am ça fait deux. Waaw, ëmma yow laay waxal ne la loo liggéey doyul. Waaw, bëgguma nag ay ñëw di yooru di kii nii nii sa plaque yooyu ak sa rëdd boobu noonu, yeneen mbëri nga koy daanee, mais pas appliqué. Appliqué da ngay liggéey lu wóor, am doole, ñëw taxaw, làmb ji neex, mais pas ay nekk fii di ndaxante yooyu. Waaw, mooy loolu.
Mais bu bëggee faj mer, lan lañ mën a xaar ci appliqué? Li mu ñu wax ñun waa Yëmbal metti nañu, ndaxte fi muy jaar fi la war a freiné woo soo ko bëggee.
Waaw, faj mer bi mooy ñëw jàpp ko, duma ko, daan ko rek. Waaw, te si tànk yooyu lañ nekk, ndax ñun suñ combat mosuñoo arrièreal mbër. Waaw, duñ reculer mbër. Bu arbitre sifflé, bu xeex jotee dañuy xeex, bu bëre jotee dañuy bëre, bu daan jotee ñooy daan daan bi. Waaw, billaay wallaay, appliqué moom mën nga ko ëpp wax, sut ko, ëpp ko de. Waaw, mais ñun dañ lay dàq daan. Waaw, ñun noonu la ñuy joobee.
Waaye xeex bi moom.
Non, xeex bi foog mu am. Ñoom mënuñoo ndax amateur yi ñaari punkal taxaw, ñun ñaar maanaam foog kuu yi dal ba pare buntu feeñ ñu soog a bëre. Waaw, ñun dañ ko waaj làmb ji. Waaw, dañ see jël boxeur boo xam ne fay ko si xaalis bu weex tàll, di liggéey quatre séances.
Loo ragal crochet sax?
Waaw, non, ça lépp dóor mu daanu sax mën na see am, mais lu mënti wër xam naa ne xeex la ñuy ubbee, xeex bu metti. Waaw, kuñ dóorul nga root, ñu continuer bëre. Waaw, bégal amateur yi.
Ardo mën na am ay.
Waaw, dem sël mu ñëwaat, wala ñu waaw guux ndox ak xorom, bu affaire yi coton yi jeexee ñu taaj fa soo xorom guux ñëw toogaat. Waaw, ñun suñu làmb du yomb.
Confiance bi ngay dégager nii appliqué, te xale bi ngay dajeel day ndaanaan di champion ba pare nekk si ay ginnaaw champion, li nga xamante ne moom ngay dégager.
Waaw, ñun tamit ñu ngi si ay ginnaaw champion, nekk ay ndaanaan, te boo bëggee egg si kaw foog nga jël ndaanaan yi daan leen. Man sama combat yi ma bëre yëpp ay champion laay dajeel. Waaw, bugguma bët ñu jox ma koo xam ne ñu naan àccam combat bu ma jël na nekk ñu ne appliqué tey ñu rey ko wala 50-50 la. Bu ko defee bu ma ñëwee damay wane sama bopp, wane leen kii du dara. Waaw, amaana adversaire yi ñoo bokkul, noonu la demee na. Mais ba suñ ne làmb ji tey la, tey tey tey, damay jàpp ni man maa koy daan. Waaw, bu leer ba lu Yàlla di defaat, te si kàttanu Borom bi noonu lay demee sax.
Côté entraînement?
Waaw, côté entraînement ñu ngi siy liggéey liggéey lu metti sax. Ins bi si finition yi quelques réglages rek lañ nekk. Waaw, quelques réglages lañ nekk, mooy loolu noonu daanaka. Waaw, teg fa jeexal la daal. Lu ñuy coono yu ñuy liggéeyloo moom, wax dëgg fa Yàlla mosuñu koo daj si làmb, mais làmb bi moo ko laaj. Waaw, ñi waaw, lépp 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 kuy dem guerre moom, xam nga arme yëpp ngay yóbbaale, ndax xamoo lan nga fay fekk. Waaw, ñun daal dinañ yóbbu lépp. Waaw, bu xeex jotee dinañ tuus mu neex, dinañ ambiance bégal supporter yi. Bu xeex jotee ñu xeex, bu bëre jotee ñu bëre, bu daan jotee ñu daan daan bi.
Aïcha, nga ciy génne ndoog ku mel ni Diop de popularité bi nga xam te ni moo nekk ci ginnaaw, macha Allah, muy Yëmbal ba tey nga war a takkee benn balaa génn, xale yi macha Allah nekk sa ginnaaw. Côté bi nga xamante ni mooy côté supporter, fan ngeen toll ci waajtaayu mbooloo mi ngeen di?
Waaw, gaa yaa ngi waaj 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 bu bëri doole rek, bii desee raw. Waaw, na sama yaram day daw sax si TikTok bi. Waaw, gaa yi mbër doo ngaaka Yëmbal moo aaya, xam nga lu nekk fu nekk nit ñi di ma woo di ma ñaanal. Billaay, saa yu samay toog sax gars yi di ma woo, dañuy ñëw fees dell ak kër ga, mbër ticket yi lañ soxla génnagul, man leen noonoo des na fii ak quelque temps. Gars yi dañuy mooy loolu quoi. Man damaa xam ne làmb ji maanaam bu dee 100 la, 90 yëpp gars yi ñoo ma ko gën a bëgg. Su ma xoolee loolu boo ngay génn gis booy ndaw yi daw si di la ñaanal appliqué, Yàlla na la Yàlla may ndam. Ndeysaan, sama xol bi maanaam su ma doon def benn damay yokk def fukk, xam ne làmb ji am na lu mu leen jaral. Waaw, di ñaanal Diop doo tam Yàlla may ko ndam, ndax ñun ñaar ñëpp a fay génnee. Moom tam gis naa coono yu muy daj. Waaw, gis naa coono yu muy daj, bëgg na làmb ji trop, di wax waa Yëmbal ñu jàppale seen doom. Waaw, Diop 2 mooy appliqué, comme ni ko gars yi waxee, appliqué mooy Diop 2. Le 22 ñu ñëw taaral stade ba mu taar daan. Waaw, dem féete victoire bi Yëmbal, te noonu mooy am si
Génn ndoog Diop 2, est-ce que am na temps?
Génn.
Bokk génn ndoog Diop 2, bokk benn bis, yéen ñaar war a dem bëre ji, est-ce que am na temps?
Non, loolu mis nañ ko, loolu yàgg nañ koo def, ay trois mbër si même gox ñuy dem di bëre, Yàlla di ñu suturaal. Loolu day gën a neex rek, dañuy gën a wan a confirmer suñu bopp, ndax am na ñeneen ñu am combat ñu nekk après pour confirmer ñëw, xam nga aal ñooñu yat bi, ñooñu tamit ñëw confirmer. Mais loolu du dara, day gën a neexal journée bi rek. Man loolu laa ko jàppee, waaw.
Diop 2 mën ko.
Diop 2, waaw, man moom damay xëcc jëmale sama kanam. Diop 2 moo mën, moo ëpp doole, moo dàq bëre. Waaw, te dañ koy ñaanal Yàlla fa mu daan jaar mu gën a yomb tey.
Si barke Seydina Mohamed, war na alxuraan, ndax amaana Diop dafa nekk nit koo xam ne dafa yéene ñëpp jàmm, war na alxuraan, dafa yéene ñëpp jàmm. Sama combat bi paase rek noonu la def, noonu la def yendu gàlle ba ngoon, ndeysaan, mooy loolu noonu, te xeebulul kenn journée, mooy loolu daal. Ñu ngi koy ñaanal jàmm. Waaw, bu ñu dajee ndeysaan, du sigg xool ma, du ma sigg xool ko, dañuy nuyante, mooy loolu. Te dañoo bokk benn deret, nekk njàmbur njàmbur, maa ngi moom 100%, mooy loolu. Ba pare bokk benn gox di représenté Yëmbal. Waaw, di wax le 22 na dëmm yi, gars yi nee nañ tey nuuxóor yi dañuy xaar, dëmm yi ñooy ñëw. Waaw, képp ku ragal rek, mujjukatu deret yi ñëppay ñëw stade. Képp ku ragal rek da ngay toog xaar ñu.
Yëmbal xewleeti na, Yëmbal xewleeti na, nee na muccukatu deret yi lu ne dinañ ko dégg.
Non, noonu la demee nag. Gars yi dañ naan Yëmbal yaa tout, xam nga, am na imaam, am na bilaal, am na sangkatu néew, dawuñu dara. Waaw, lu waay di daw nag, waaw, nga téye ko. Ñun moom Yëmbal lañ am, waaw, ak poste Caaro yi sama base, su ma defee lépp ak sama, waaw, njàmbur njàmbur yi, ñooñ lañ am. Di leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw dooleel ñu, waaw, ñu confirmer 6 points yi si kàttanu borom bi.
Points yi mi ngi noonu, le 22 lañ ko war a jëli fële ca arène nationale. Ay ca mbër, looy tàggatoo ak mbokki internet?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, comme ni ñu ko daan defee rek, njàmbur njàmbur yi, waaw, di leen woowaat, waa Yëmbal, waa poste Caaro yi, bàyyiwuñ kenn, fépp fu supporteru Appliqué nekk rek, waaw, di ko bëggee, di ko safoo rek, ñu ngi lay woo, di leen di sàq si ñoom ñaan tamit bu wér, ak ñu ma nekkal fii, ñoom Laay Jaañ, DG Koki, Cheikh Koki, Père Diouf, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ak Père Diouf ak Omar, waa Antracom, bàyyiwuma kenn. Di santaat bu baax sama papa Serigne Niang, day jàpp si combat yi, di ma ñaanal, waaw, ay ñoom ak njabootam bi yëpp, di leen ñaanal wér. Ñoom ku si mel ne Salim Laay Ñang, dañuy jàpp si combat yi, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Mara Ñang day jàpp si combat yi. Waa Belleer di leen woowaat, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ouvrier yeeg chauffeur yeeg ñëpp, ak waa kilomètre 10, waaw, bàyyiwuma kenn daal. Ñoom asam armée, waa benn barak ASECNA bi foofu noonu, xam nga, dañuy jàpp si combat yi, nice. Noonu la demee nag. Di bëggee ñëpp daal, di wax gars yi nañu waaj rek le 22 incha Allah, soreetul, lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Waaw, noonu la demee nag.
Aïcha, ñu ngi noonu ba tey ak ki nga xamante ni mooy Appliqué. Nee naa leen ma war a janoo ak ki nga xamante ni mooy Eumeu bu Pikine, mais dama ko fekk fii ci bërëbu liggéeyukaayam, ñu fas yéene wax ak patron Cheikh Koki, xool naka la waajee moom tamit combat bi, parce que ku yor champion bu doy nii mu jëm le 22 décembre arène nationale. Ñu bàyyi la rek nga nuyoo, am loo ci sànni.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu nuyee ñi ñuy seetaan, di nuyu seen téléspectateurs yëpp, di leen wax ñu gën a abonné bu baax a baax ci chaîne bi. Waaw, suñu mbër mi de, lenn moo tax ñu naw ko, mooy dafa wuuteeg mbër yu bari, mooy liggéeyam yàqalu ko li muy def. Maanaam am na ci yenn mbër yoo xamante ni tey ji boo leen dékkee micro, amuñ beneen métier bu dul làmb, te làmb chaque jour munta ne. Comme que Yàlla dogal na nga doon responsabilité, même boo bëggee làmb, fexeel nga boole kook leneen. Loolu nag tax na ñu naw ko. Jàng na ba am bagam, def formation am, ñëw fii di liggéey. Combat bi lu mu rëy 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 ak enjeu bu mu munti am, du ko tax mu yàq dara ci liggéey bi. Loolu nag day tax ñun dañ koy gën a encourager ci loolu. Maanaam sa liggéey bu la ko dara yàqal, liggéey bi ngay am di ci suturoo, di ci tedd, di yóbbu say waajur, bu la ko dara yàqal. Ak sportif boo munti def, boo ko mënee garder nag mooy li gën, te moom Yàlla suturaal na ko ci loolu. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu sum Yàlla na ko suñu borom defal ko ndam, te ay ndam yu sedd guy. Waaye di xamal nag jàmbaar la, jàmbaar la ci liggéey bi, waaye jàmbaar la ci làmb ji, ndax liñ ko jotoo gunge lépp daanaka benn yoon dong li ci indiwul ndam, yeneen yëpp indi na ndam. Kon am nañ yaakaar ne buñ ko gën a jàppale, fi ñu seen champion yi dina fa àgg incha Allah, te loolu lañ koy ñaanal.
Est-ce que xam nga ki muy dajeel muy Eumeu Sène?
Waaw, man nag du ma suivre làmb, man moom laay suivre làmb, moom dong laa ci suivre. Bu bëriwul xooluma làmb, bu bëree laay xool làmb. Moo tax xaw ma ko muy dajeel, te jàpp naa ne moom képp ku mu mënti dajeel moom moo ko mën, waaw.
Bu am doole, xale bu mën a bëre ba pare dëkk Pikine fa mbambu làmb nekk foofu.
Waaw, moom de jàpp naa ne ñun ragaluñ ci ku mu munti dajeel. Képp ku mu munti dajeel, même bu ñu ko tegaloon tey Balla Gaye sax, ñun dañ koy buux mu dem, ndax mbirum làmb mbirum fit la rek ak jom. Ndax boo demee ba ne man damay bëre, amatoo koy ragal ak koy tànn. Ku la sa adversaire booleel rek, kooku war ngaa war a mën a bëree ak moom. Ku la làmb booleel, kooku war ngaa war a mën a bëreel. Boo demee nag ba taxaw si làmb ne am na kenn ku may ragal, tekkal sa ngeem.
Ndax loolu nekkatul làmb. Kon ko ay góor Yàlla lañ ak lu mu la ëppale ci làmb, yow entraîné ñëw taxaw. Lu bon kay mooy nga ñàkk def effort. Même booy def effort ñu daan la sax baax na. Moo tax ñu ragaluñ dara ci moom. Ne ko ñaan Yàlla, Yàlla gën koo defal ay ndam, incha Allah rabbi.
Ayca, mi ngi noonu Cheikh Koki, yéen a ngi si appliqué noonu. Laay ñëwal nii, man tamit am si yow ñaari question. Souleymane, jëlal ma laay. Cheikh, ñu ngi lay remercier bu baax si sa disponibilité, di la kontaane bu baax, di naan en tout cas daal sa mbër mi am na làmb, client bu mu dul yàqale moom la am. Ayca laay, mi ngi noonu ba tey maa ngi fii ci biir entreprise bi ak appliqué. Laay, maa ngi lay nuyu di la ziar, noo waajee sa combat?
Waaw, ñu ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi lay fay nuyoo, di kontaan si ñëw bi ngeen ñëw fii, di ñaan seen abonné yi yokk si seen page bi, di wax ne làmb moom, comme li si Cheikh wax rek, li ma koy suivre bëriwul, parce que soo xoolee musuma dem stade pour seetaan làmb. Su ma demee ba xam mbëri appliqué moo tax ma xam leen, parce que ñoo bokk di liggéey, mu fonk liggéey bi, fonk ñi nga xam te ne moom lay liggéeyandool. Lépp loo ko wax si liggéey bi da koy def. Ñu ñoo ko njiit si liggéey bi, mais dañu ñëw jàppee comme ki nga xamante ne ni moom moo ñu fi njiit, parce que loolu lañ bëgg pour mu avancer. Parce que boo xoolee làmb kese yorul métier, yorul nit maanaam, parce que mën nga dem retraite, da ngay gis mbër yu ancien, mbër yoo xamante ne dem nañu retraite, parfois ñuy ñaan dimbal, ñu am feebar ak yooyu. Voilà, pour lu xamante ne nii bu demee ba retraité, du dem di soxla keneen ku ko dimbali, boobaa dina mën a dimbali boppam. Loolu moo tax moom jàng ak boole sport, loolu dafa baax si nit. Moom daf ko boole jàng, terew ko tamit muy def sport. Mu gëm ñaar yëpp nag, ñaar yëpp la gëm, parce que su amee làmb du nelaw, tey day teel a jug dem entraînement, nekk si diin yi, nekk si saal yi, di yëkkati lu diis. Loolu yëpp pour bëgg a dimbali ay waajuram. Loolu nag dañ ko siy appuyer. Non, liggéey bi du ko daw. Liggéey bi moom daf ko moom la gën a fonk sax, xam naa ne te liggéey bi moom daf ko bëgg trop. Lu mu teel a teel a dem entraînement, su ñëwee nag di nga ko fekk fii muy liggéey. Te liggéey bi amul lenn lu mu si arrière, lépp loo ko sant si liggéey bi da koy def. Loolu moom maa ngi koy seereel. Te entraînement yi bi mu respecté na ko. Da ngay gis muy entraîné di metti, muy dem di entraîné muy metti, mais du bàyyi, du bàyyi. Même bu feebaree day am entraînement. Kon kooku jar na ñaanal mu dem mu réussir.
Tey làmb ji muy bëri laaj na mbooloo de, xanaa di nga dem stade?
Non, ñun tiituñu loolu. Tiituñu loolu si mbooloo. Parce que soo xoolee ku xamante ne su amee combat, li muy jaay si bolok, promoteur yi xam nañ ko. Day jaay bolok yu bëri yoo xamante ni même mbër yi nga xamante ne ñu ngi bëri combat bu mag bi duñ ko am. Kon kooku sponsor yi ak promoteur yi war nañ ko gestu bu baax, ndax di ko yokkal cachet yi, ndax moom li mu indi si làmb ji fayuñu ko ko. Dañ xool ki nga xamante ni valeur bi mu am, ñu jox ko loolu. Waaw, yaakaar naa ki muy dajal moom jéemuma ko sax lijjanti. Xam naa ne combat bi moom du yàgg. Eumeu Junior dégg nañ ko muy wax, mais nañ ko wax leen na muñ rek ba le 22, le 22 incha Allah ñu defal ko bagage. Loolu moom du problème, incha Allah. Ok, merci beaucoup.
Ayca mbër, boro nga maa jëlal mbër fii mu joxoon ma réaction wu Laay ak Cheikh rek.
Waaw, xam nga ñoom tamit lu ñu wax rek loolu dafa nekkaat si ñoom rek. Xam nga nit ku nekk rek ak ña la Yàlla booleel. Waaw, ñëw naa fi tamit, Yàlla boole ma ak ñoom, ñuy ànd di liggéey boobu ba tey dara ñaawul. Xam nga ñaan Yàlla affaire yi gën a sax, gën a continuer rek, entreprise bi gën a jëm si kanam rek. Waaw, Yàlla baax na.
Ayca jërëjëf, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax moom appliqué. Ñu ngi naan rendez-vous rek le 22 décembre fële nga xamante.